Dama dem mantu ba plastique laay sol. Mais gis nga biñ ma yebalee fenn pour ma bañ ko wax mu tudd mu nekk publicité, ma dem foofu. Bi ma demee yóbbul leen malade bi, médecin bi ma fa fekk mbay la sant. Mu daal ni ma lan moo ko dal, ma ni ko dafa naan xeme. Mu ni ma fii xale yi am cardiaque lañ fii téye, mais nañu wakiilu ci Yàlla rek. May dem di ñëw, ñoom dañ may bindal ordonnance yoo xam ne hôpital boobu fi ma leex ñoom ci boppam ñoo koy jënd. Ñu ne ma il fallait mu tukki. Bi muy tukki bisu mardi la tombeel, Suisse lañ ko yóbbu. 10 mois net la fa def. Bi muy ñëw déggatul olof. Mais ci saa si nga xam ni tubaab bi kenn du ñoom fii Sénégal opéré nañ ko fi cinq opéré. Cinq opéré. Europe benn opéré lañ ko fi opéré. Mu ñibbisi ci jàmm.
Moonte xam-xam ngaa ngi fi de, matériel bi moo fi am.
Mais mantu ak xol yi, xol yu tàlli
Matériel bee fi nekkul.
Matériel bi xool, waaw.
ak xol bu tàlli. Mantu xolal hôpital yëpp bu nu amoon matériel. Gis nga ñen ñoo ci gën a ñàkk respecté nit ñi. Yàlla boo dugg maternité, jigéen di matu. Yóbbu naa fi jigéen muy matu. Mais balaa ngay xam ay 2 heures du matin, 3 heures, jamonoy couvre-feu di am, da ngay ñëw fekk leen ñu toog, parce que maladie duñ génn heure boobu. Mais yow mi yor carte mën nga génn. Même pas zen ngay wër hôpital yi. Malade boo xamante ne da ngay xool ni kii ci matu la toll. Il est ñoom ñu des responsabilité dañaan lal yi daa xat. Dama foncé dugg, man ko mais lal bi bu xatee, pourquoi que fii nii ñaari nit ñoo tëdd, ñaari lal yi lu tax kenn tëddu ci? Ñu ne noonu ku baax fa nga comprendre lal yi ñoo xat ak yooyu. Parce que lan?
Léegi duñ jël malade bi.
Duñ ko jël. Damay obligé daw génn dem beneen hôpital.
Mais ñàkk jël malade, man loolu laa comprendre nag man.
Mais hôpital yu fees yoo xam ne boo demee lal yi nit ñi kenn tëddu ci, wala ñoom dañuy fanaan ci lal yi. Te ñoom ay xale yu ndaw la ñuy doon, koo ci waxal mu ngi kacc kacc si ngoomam ci gémmiñam. Keneen ki da ngay wax ak
Makki yow ba saf, makki
Mag
moom, waaw, maquillé wu ba sax yor seen ay téléphone, benn baat lañ lay wax sëggaat nekk seen téléphone, te amul ku ci wax ak yow wax bu neex.
yow ba saf, teg teg xef, teg xef.
Ku ci wax ak yow da ngay bëgg a gas sa bopp suul. Lan moo tax?
Wallahi, wallahi.
ma wax la lu toll ni li nga ma wax rek.
Démb rek am na benn femme bu ma ko signalé, sama benn yaay.
Ma wax la lu toll loolu rek.
Nee na ma nee na ma man de toog naa hôpital, ambulance fekk ma fa urgence ba yëpp, femme boo xam ne dafa sonn di accoucher, mais dafa sonn.
Man noonu lay def. Waaw
Nee na mu ñëw, ñooñu ne ko mënuñu koo jël. Nee na ñu waroon taal ambulance bi pour daw delloo ko benn hôpital urgence, ñuy wër ambulancier bi ci biir hôpital bi.
waaw waaw.
Wala waaw.
Nee na ambulance bi mi ngi jógee hôpital bu nekk Pikine ñëw fi hôpital bu nekk Ndakaaru, ñu koy wër. Nee na wër nañ ambulancier bi 15 minutes ci hôpital bi.
Tam mu dem tuxi,
Nee na ba mu ñëwee waxul, dafa ñëw dugg ci oto bi, taal ambulance bi, dem yoonam.
Mooy taxawaal bi.
tam mu tuxi wala mu naan kafe.
Da maanaam hôpital ba amul responsable.
Léegi moom bu dee ambulancier ba ci bopp moo commencé ci ñàkk kersa ga, léegi ca kaw fu ñu jëm.
Hôpital ba amul responsable bu am fulla.
Waaw yow
Hôpital ba amul responsable bu amul fulla. Manto, xam nga li ci metti mooy bëri na ku sa mbokk faatu. Faatu gi mu faatu danga jàpp nga ni da nga ciy am responsabilité ba mu yàq sa àdduna.
Waaw, waaw, c'est vrai,
Ndax bi mu faatoo yow da ngay wóor ni alal moo tax fajuñu ko.
dëgg la,
Xam-xam baa ngi fi ndax médecins yi dañ koo jàng, hôpital yaa ngi fi, pharmacie yaa ngi fi. Waaye li tax mu faatu mooy say moyen moo matewul ci xale bi ci sa mbokk boobu ba mu faatu.
c'est vrai.
Ndax boo duggee hôpital li ñuy njëkk a def mooy bindal la nga jëm pharmacie te da ngay te xaalis lay lal ya da nga koy fay. Ak yeneeni rajo, analyse, écho, et cetera et cetera yoo xam ni
Feebar faju fi fii luxe la faal.
luxe la.
Allo, luxe la.
Wallahi luxe la.
Allo, luxe
Boo amul xaalis doo faju.
doo faju, doo faju.
la. Allo, salaamaaleykum. Allo, 88 628 89 90, ñu bës 2. Bëgg nañ nag médecin yi dugg aussi, ñoom it wax ci seeni jafe-jafe, ndax gis na ni syndicat boo xam ni it moo leen lëkkal fan yëpp muy woon ci ab grève, mais dakkal nañu ko gannaaw bi ñu gisee ak waa ministère ba ñu leen dig ne ay ndaje dina am muy wàllu spécialisation yi. Ñoom it dañu am ay jafe-jafe yu metti. Ñu ngi waxtaanee nag surtout ci jikko yi, parce que am na ci ñoom ñoo xam ne baax nañu, yaatu nañu, joxe nañu ay exemple démb yu bari, ay médecins yu mel noonu. Benn benn nag lañu ci ñi nga xam ne ñàkk nañ kersa, xamadi nañu, waaye benn pomme de terre bu nëb, li nga ko waxee woon démb, mooy yàq saako faal.
Mais man
Moo yàq saako. Gis nga Mouhamed, da ngay gis ku dugg ci hôpital li mantu wax ni faju luxe la. Boo amul xaalis ci réew mii doo faju.
déedéet déedéet,
Da ngay faatu.
Da ngay gis ku ànd ak sa doom.
Wallaay bari nañu faatu faal, ñàkk moo leen faat.
Wallahi ñàkk moyen la. Da ngay gis ku ànd ak sa doom ci biir hôpital wala ànd ak sa mbokk ci biir hôpital. Andi ko ci hôpital ñu laaj la benn 30 000 nga daw lijjanti ji 30 000 mën na am sa dépense weer. La ca
Waaw,
dëgg la.
des ca dépense ba moom nga andi jëndee ji ko ordonnance bi.
Ordonnance
tu n'as pas le choix.
Léegi nag yow talatoo kër ga, mais ki feebar nga tal.
nga tal. Billaahi
Mën na am ki feebar sax moo daan joxe dépense bi.
billaahi,
Léegi ñu bindalaat la beneen ordonnance.
noonu la ñuy def.
Nga dem ci koñ ba ka nga yaakaar noonu defoon ni mooy sa soppe. Nga dem mu yëkkati 10 000 daw jëndal la ordonnance ba. Balaa jant bee so ñu bindalaat la loo xam ne rus ngaa delluwaat ndax gor-gor la.
Billaahi
Wallahi da ngay gis ñoo xam ni naroon nañoo dund ba dee te duñu yalwaan.
dëgg la.
Wallaay.
Hôpital a tax ñu yalwaan.
Ay war a metti ndax dëgg ngay wax.
Allo, allo,
Ndiaga ne neen def.
Gërëmaat Yàlla.
ñooy sant bu baax a baax.
Ndiaga, am na benn laaj bu ma la bëggoon a laajte.
Bismillah.
Oustaz Ndiaga.
Waaw, bismillah.
Dama mas a dig. Waaw.
Da ngaa mës a?
Jógee Touba Mbacké.
Waaw.
Boo jaaree route nationale bu Kébémer bi, yoonu Kébémer. Bi ñuy génnee Mesra, am so accident bu am foofu, benn paa bu langoon ci benn oto daal noonu ci kaw télé bi. Léegi ñuy woote, xam nga boo génnee Mesra, yaakaar naa sapooru Touba mooy gën a jege fu sappoor bay jógee Kébémer.
Waaw.
Léegi ñu ne sapooru Kébémer, sapooru Touba ñu jël si kii nga xamante ne daa daan na ci kaw télé fa am fu ñu jaar ñu xaar sappoor bay jógee Kébémer ñu war a jël si malade. Diggante boobu noonu bu ko ci xaaree, muy lu ma jaaxal daal ci réew mi loolu ko am ci day daanu fii, ki ko war a gën a wàll gën koo jege. Ñu ne amul droit laal ko, foog jaar sa xaar sappoor bu jógee Kébémer. Loolu daal lu ma jaaxal lool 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 ci réew mi.
Jërëjëf, am naa tontom. Mantu loolu mës naa ko fee def débat, defe naa rendez-vous laa ko yóbbu woon. Xam nga nag dafa am ay zone Kébé, sapeur pour zone Kébémer bi, sapeur pompier wu Kébémer moom moo koy yor. Mais dañoo wax sapeur pompier national.
Waaw.
Sapeur pompier national. Gendarmerie nationale. Police nationale. Mais parfois fii ci dëkk bi rek, waxuma la Touba Kébémer, fii ci dëkk bi rek da ngay am problème bu urgent, nga dem ci benn police wala nga dem ci benn gendarme, ñu ni ñun yoruñu secteur boobu. Secteur bëlee ko moo ko yor. Te avant ngay dem ci secteur bële, mën na am agresseurs yi dem seen yoon, baa ñi lay sàcc si dem seen yoon. Beneen bi moom mooy gis nga distance boo defee 18. Sapeur pompier bi la gën a jege moo lay répondre.
Waaw.
18 boo ko defee, sapeur pompier bi la gën a jege moo lay répondre. Gis nga dafa am accident yu am yoo xam ne bu amee ci sapeur pompier bi gën a jege, parce que urgence la, moo war a ñëw def li muy def, def rapport am ba pare soo ko jox secteur ba nga xam ni moo yor enquête bi. Mantu su ma ñëwee ci li ma la doon wax, dama ni hôpital wallahi am na koo xam ni naroon naa dund ba dee, ba dee te du tàllal loxo.
Dëgg la.
Tey rek dama cee taseel benn femme, ma dog la ndeysaan, damay jàdd rek gis ko ma nga kanam ngaa nga newe mu leen wéru yore ordonnance bi.
Wallaahi.
Ma ne lii rek day rey gor.
Wallahi day yor go day Ba pare li ci gën a yéeme mooy dañoo yalwaan ci biti ba mënatu ñoo yalwaan.
Ñëpp xam ne nga feebar.
Dëgg la.
Ñu dem di koj oto yi.
Léegi ci biir hôpital bi.
Waaw. Man mii
Ci biir hôpital bi ngay gis ku yor ordonnance.
Dëgg la.
Wallahi di yalwaan moroomi mala ñi nga xam ne ñoo fa andi ay malade.
Bi ma dalee yàggul.
Fal metti na.
Yàggul, yàggul, lii ma leex nii.
Metti na.
Wallahi dafa metti.
Li ma leex nii.
Metti na.
Wallahi manto da ngay dugg ci biir hôpital bi.
Non, yàggul.
Gis ku muuru.
Yàggul, léegi dal na ma yàggul.
Xoolal, gis ku muuru ku ànd ak kersa di tàllal loxo.
Déggoo li ma la wax, dal na ma bu yàggul, ma génnee ci hôpital bi fekk am ku ma ànd rendez-vous, parce que mantu foo dugg léegi xam nañ la, surtout nitu seen TV bi. May daw di génne, ndaw si dafa daw dab ma ni ma ordonnance laa fi am, dama fay indi sama doom. Tey ñu ëpp ñuy def loolu ci dëkku kaw yi la ñuy bàyyeekoo. Ni ma ordonnance bi nangam ak nangam la, ma xool ni ko nangam am, mën naa cee def nangam. Mais dama remarqué ni ñii lan moo tax du ñu dox dox ñaxtu. Mantu bu yàggul dara gis naa fi ay hôpital yoo xam ne yéex a payoor, ñu ngi ciy kaas, ñu ngi tëj seen i hôpital parce que lan fayu ñu leen. Mais dama gis ne ñaar ñii lu tax ñoom duñ jàmbat fay, ministre ak député, te ñi ma gis ni ñoo gën a téye réew mi paaseetul jàngalekat.
Te buñ feebaree duñ fi fajoo de.
Pay maam, pay maam, xola jàngalekat njaga jàngalekat pay maam war ta tardé.
Duñ fi fajoo de.
Duñ fajoo de.
Duñ fi fajoo de.
Amul kenn kenn.
Ak seen njaboot.
Médecin maanaam bañ nañu ba sax professeur.
Waaw.
Professeur xam nga dafa am ay grade.
Waaw.
Bañ nañu ba professeur mooy déplacé wu di ñëw seen kër di leen seet.
Di leen
Duñ fi fajoo Sénégal sax.
Duñ jaar sa hôpital ba. Maanaam professeur maanaam dañoo xool seen tension nangam, professeur laa lay wax de.
Duñ fi fajoo Sénégal.
Waaye bu faju jotee dañuy dem.
Faj jotee.